Dama leen bëgg a waxtaanal ci goro yu bon yi. Goro yu góor yi nan leen bonee ak goro yu jigéen yi nan leen bonee. Ma boole walla ci rakki jëkkër yu góor yi ak njëkk yi, mooy rakki jëkkër yu jigéen wala mag yu góor yi ak jigéen. Alright, goro dina bon ci ñetti anam. Da ngay gis goro bu bon jege la, taq la, mel ni dalaa bëgg te bëggut la. Émotionnellement lay tasee sa sëy bi. Même bu lay fenal, du fen fen bu yegg. Danga koy tàggu maa ngi dem, mu bàyyi la, yootu téléphone woo sa jëkkër, sa jabar tàggu na la, moom de bi mu génnee kër gi yàgg na, ci biti de la taxaw, bi ma naan maa ngi dem ak bi may génne dem na benn la. Xam nga kooku fenal na la fen boo xam ne sa jëkkër dafay xalaat ne respecté woon ndeyam, waaye sàmmoo sa tànk, te pourtant bi sa jëkkër demee mooy sa kilifa, moom nga tàggu, moom nga tàggu. Mu am goro yoo xam ne fekk seen doom mu ngi ñàkk nga di ko muñal ci sëy dañuy baax, waaye bés bu teraanga ñëwee ñu wan la ne goro rekk nga. Dineen la muñloo, wan la fañ jaaroon nañuy sëyee, wax la yu baax yépp, waaye na seen doom am teraanga rek ba yëkkati teraanga jox la, ñu def la wujju, def la rival, jël seen doom yi teg sa kaw yow mi nga xam ne bi seen doom nekkee level zéro yaa bàyyi woon lépp dem sëyal seen doom. Ñu di la muñal, bëgg la, jox la bopp, parce que xam nañ ne buñ la neexalut nga dem, ndax lu ñuy bànneexoo amu fi, la ñuy muñ moo fi am, te muñ yombut. Goro yooyu dangay am ak ñoom jàmm, fekk seen doom a ngi pauvre ngay sonn di muñ. Yaa leen di gënal ci ñépp, loo wax loolu leen wax, loo def bëgg neen, saa yoo juumee ñu baal, même boo amoon far ñu làq la ne seen doom suturaal ko parce que bëgguñ nga dem. À cause de ça ñu ngi lay abuser, léeg-léeg ñu tëdd bàyyi la yow nga dugg ci taw bi ci naaj bi togg ba mu ñor teg te duñ la fay. Avantage boobu la ñuy bëgg a utiliser waale. Seen doom dina amaale doom, di nga biir wasin parce que kuy sëy am doom. Waaye gis nga bés bu teraanga ñëwee, li ñuy njëkk a def mooy bëmax la. Bu sa jëkkër bañee ñu ne ko dalaa liggéey. Bu sa jëkkër nangoo nag ñu manipuler ko, ñoo koy takkali jabar. Njëkk yi nga nekkal ci kër gi doon métti ngeen di ko muñandoor, bu teraanga ñëwee ñooy dem ci sa gelu jëkkër di ko jox information kër gi, mu lay gaaruwale ci statut te duggagul ci kër gi. Nga toog di ko muñ, au lieu que ñun jàpp ne ñoom duñ ay nit, yow yaay nit, yow mi muñ, dañuy jàpp ne amoo foo dem wala amoo choix, neex da ngay muñ, naqari da ngay muñ. Li gën a garaaw, da ngay dund ci kër ba muy métti nga di leen muñal ba mu neex ñu lay def yëfi doomaraam. Yow xamoo lu dul sëy, sa yaay gëmloowut la lu dul sëy, bëggoo lu dul sëy, nga toog di muñ, ñu jàpp ne dangaa ñàkk pexe ba di la ko gaaruwaale. Am na ñoo xam ne de buñ jógee amuñ fuñ jëm. Suñ kër gi dafa neex de, laay lay la laa. Gis nga kàddu yooyu waxuñ ak yow, waaye moo gën a métti ñu jam la fetal. Li may wax nag ku ko dund rek moo xam li may wax, wala nga am xarit wala mbokk bu koy dund. Njëkke yu lay gaaruwaale ci biir kër dafa métti, parce que boo noppee sa xol dina dagg, dangay mel ni ku ñàkk fayda. Boo tontoo ñu ne danga ñàkk yar, waxuñoo ak yow. Nga toog rek di def sa wareef. Dañuy dem ba duñ la apprécier, dootoo togg bañ la neex na, waaye bu añ bi naajee ñu laaj la ana añ bi. Bu neexul ñu puus ko sa kanam ne neexul, waaye duñu mës a apprécier effort yi ngay def pour jéem a bégal waa kër gi. Seen yoon nekku ci parce que respecté tuñu la, jàppee tuñu la nit. Den fàtte leen mooy Yàlla sunu borom leen fàtte ci mbir mi yépp.
Dañoo fàtte Yàlla, te dara jarta fàtte Yàlla. Gis nga jigéen boobu dafay toog ci kër gi. Thank you bro. Nga dem ngoro ji indi ci kër gi. Jigéen jooju mooy doon seen seytaane, moo leen di toroxal benn par benn. Te kaay ma wax leen benn jikko ci jigéen. Jigéen ñi fi nekk dineen la mën a wax ne dëgg la. Xanaa xamuloo jigéen boo koy doxaan, yow ak sa mbokk ngeen di yàq sa aawa, di tooñ aawa bi, dina ko neex nag, parce que dafay yëg ne she is very important, moom ku am solo la, ku am importance la, loolu lay yëg, day kontaan. Mais lu mu kontaan kontaan kontaan, xam na ne du ngeen nit ñu baax, xam na ne ay imbécile ngeen, xam na ne ay doomaraam ngeen, xam na ne tekkiwu leen dara. Waaye nag munu koo bañ, parce que yéen a ngi koy wan ne yaa fi ne, yéen a ngi jël moroomu jigéenam teg ci moroomu jigéenam, loolu da koy jox validation, da koy wan ne yéen moom ngeen bëgg. Waaye ci ginnaaw xel mi du leen musa wóolu, parce que day jàpp ne daggal ngeen ko tubéy ngemb, mu ngi toog di ko xaar. Xam ngeen fu coow li di dooree? Benn bis ngeen di jotee kur, mu ne la man duma diw, yaa ma waxoon nangam, yaa ma waxoon nangam, yaa ma defoon nangam. Moom jabar ji ngeen takk bu bëggee téegal sa ndey, xam nga nu muy def? Day dem def aawo bi xarit, lépp lu ngeen waxoon mu wax ko aawo bi. Ndeysaan, dellul ca Yàlla ji ma la waxoon. Aawo bi muñ ba mu doon muñ te Yàlla tax, Yàlla ko ko fay. Wa yamkuruuna, yéen a ngi pexe. Wa yamkurullah, Yàlla mu ngi pexe moom tamit. Wallahu, naka Yàlla, xeyrul maakirina, moo dàq pexe képp kuy pexe. Yéen a ngi doon waaj di sot nit ki, di ko takkali wujju, di ko nangam, yéen a ngi def lépp. Yàlla ngi ne pat rek toog ci asamaan sa wala ci suuf si wala xaw ma fu mën a ne, waxu dara, malaayka yaa ngi noppi rek. Moom mu ngi muñ, su togg jotee mu togg, bu yekk jotee mu yekk, bu ngeen ko gaaruwaalee mu muñ, lu ngeen ko def mu mel ni amut nopp. Ngeen dem ba jël ko ne moom dafa ñàkk fayda. Laa ilaha illallah. Ngeen dem indi moroomu jigéenam. Jigéen jooju mooy waaxu ba biir néegam wala mu toog ci digg ëtt bi ne ko yow yaa ma waxoon lii ci kii. Lay moo tax muñ. Keroog bi Yàlla bindee lépp muy jooy, Yàlla na ko déet, yow looy jooy? Mu ne ko asamaan dafa am suuf, góor jigéen, mag ndaw, tey suba, man awma dara. Muñ na ko man maay sa partenaire, man Yàlla, man rek maa mën a nekk ak jigéen jooju. Muñ na, yàq ngeen deram lépp, ñëwaat na ci biiram ba fekk ko fa. Te temps bi ngeen di def loolu nag, doomam yaa ngi commencé màgg, seen njàng mi ñuy def lu baax, dem di liggéey, di am am di commencé dugg ci kër gi, mère bi di ñam weccet. Yéen seen doolee ngi rës, sëyiwu leen, toog ngeen ci kër gi, yàq ngeen seen bopp, duulal ngeen ko ba doom yi xam ni ngeen doon traité seen yaay. Doom yi màgg na, ngeen taxaw ne maay seen bàjjan. Bàjjan sarab ndeyam, bàjjani lan? Bi ngay toroxal suma yaay maa ngi toog, bi nga koy humilier maa ngi toog, bi ngay jël suma tante di ko teg suma kaw yaay maa ngi toog, suma yaay di ko muñ, ñuy jooy ci biir kër gi, ñu dem ba màgg nga ne yow suma bàjjan nga. Xaw ma suma papa nga bokkal, mais doo suma bàjjan. Yaag suma papa yéen a bokk ndey ak baay, yéen a bokk papa yaay, lu ngeen mën a bokk seen affaire la, yéen a xam, waaye man doo suma bàjjan. Xam nga kan mooy suma bàjjan? Bi suma yaay daan jooy guddi, ka ko daan nax di ko neexal, koo koy suma bàjjan. Da nga bëgg xam kan mooy suma bàjjan? Mooy su manqué wan dépasse, ka ko daan yokkal pour mu lekk, koo koy suma bàjjan. Da nga bëgg xam kan mooy suma bàjjan? Mooy ki ko daan suturaal di ko sàmmal njabootam, kooku mooy suma bàjjan. Yéen suma mbokki papa ngeen. Léegi nag yéen a ngi rës, ñoom ñi ngay dem ca kaw. Xale yi dañuy toog dem ba ñooy yor kër gi. Léegi nag mboolem xaste bu ngeen ko xasoon dafay mujj doon tagg ci kawam. Ilimaan Laam baayam dafa amoon ñaari jabar, waaye yaayu Ilimaan Laam dafa sëyoon ci kër gi ba mel ni Papaam càmmiñam la, muy toppatoo këram, di toppatoo doomam ak lépp. Lépp lu ndeyam sonnoon kër baayam, boo xoolee doomi ndeyam yi xam ne Yàlla fay na leen ko. Dama ko tudd rekk exemple, waaye yéen ñii seen ndey liñ muñ seen kër baay, wallaay moo tax ngeen mel nii tey. Man bés bu nit ñi taxawee ne tey mu torox, ma génnaat dem ca kaw. Su ma ndey lam muñ suma kër baay, Yàlla du nangu mukk loolu réer ma. Mën nga am sa dàll mu réer la, mën nga am sa xar mu réer, waaye sa jikko ak sa jëf du la mus a réer. Kenn ku ci nekk ci yéen ñuy seetaan live bi mën na toog fu kenn nekkul mu seede ne ndeyam sonn na kër baayam coono goo xam ne dina ko am. Xam nga bi ma ñëwee Amérique, dama am benn jigéen bu tudd Xadiloo. Xadiloo Gambien la, Alaaji Malick Lo mooy baayam. Mu gis ni may def xaalis, mu ne ma Cheikh Ahmed, ma ne ko, mu ne ma day is a rainy day. Amérique nit mun naa homeless fii, mun nga xëy doo am loo lekk. Ma ne ko dëgg la, waaye man duma mus a homeless, man duma mus a xëy duma am lu ma lekk. She was advising me through love and care as a sister. Waaye man xam naa ne li suma baay def ci nit ñi, suma ndey def ko suma kër baay, mënumaa xiif. Ceddo Murid, maa ngi leen nuyu te di la ziar. Alaaji Abdoulaye Mbuub ma ca Maryland, borom GP bu réy bi, Chéri Fat Njaay, maa ngi lay nuyu te di la ziar. Abu Cissé, Baye Gabi, Baye Omar, Baye Aïcha, Chéri Fatou Cissé, doomi Moussa Cissé ak Awa Mbuub, I salute you, Your Majesty. Gis ngeen li seen ndey yi daj ci seen kër baay ci teraanga ak mbaax ak yiw, mënu leen a fexe ba du ngeen dajee ak moom. Loolu mënul nekk. Xoolal, kenn képp ci yéen kiy seetaan live bii mun na seede ne am na bés ci àddinaam am na lu ko save, maanaam am na lu ko sauvé te xamut lan la. Sa ndey lebaloon na nit loo xamut, Yàlla fay la ko. Kenn ku ci nekk bu ma doon yéegal nit ñi fii, kenn ku ne mën na yéeg wax li ko Yàlla defal en travers li ndeyam sonnoon. Yéen ñépp moo tax bu kenn nangu ne kii moo la gën ndey. Man de suma yaay jële moo ma gënal yaay ju Yàlla bind. Dafa am benn góor bu ñëw ndax benn jigéen def ay léppam lépp pour takk ko. Xale bi bañ. Yaay ji na ko dugal ci sëy bi, ne ko góor gi fenkat la, nit ku bon la, dafa xeme moon taati xale yi. Mu takk ko un mois matul, laal ko laal yu métti, jàpp xale bi yóbbu ko hôtel, daf ko tëddee ba muy demee boor mu delloo ko ndeyam. Ba muy dem daf ko jox leetar na ko joxal sa yaay, xaalis la. Mu ñëw kontaan jox ko yaayam. Yaayam munta liir, mu oo magam liir leetar bi. Magam na ko, mu ne fase na ko, seen rab yi ànduñ. Léegi yaayam mu ngi am problème ci nu mu koy waxee na sa jëkkër fase na la, te moom ndeyam moo ko ci dugal. Mu dem rek jàpp julli ñaari rakk, ne yow Yàlla, bu dee kii dama ko jur te njaalaw ma ko, maa ko dugal ci sëy bi, Yàlla na nga ko fay lu ko gën. Gestu ne doom ji kaay, mu ne waa, mu ne ko maa la dugal ci sëy bi, mu ne waa, mu ne ko sa jëkkër mu ne fase na la. Doom ji ne ko déedéet, fasewul ma de, lii mënoo liir, liiral leetar bi, xam nga mënu ko gëm. Mu ne ko doom fase na la, waaye dama bëgg nga xam ne lu ko gën a ngi ñëw. Su ma continuer explication bi da ngeen di xam kan la. Waaye ndaw soosu may wax tey, Sénégal yépp a ko xam. Kum joxul dépasse doo ko jox dépasse. Waaye toppkatikaay yi ci internet bi, booy continuer tuuti rek ñu an ñu calculer takkoon neen ko fi, tasoon na, kii ko takkaat, kii am na xaalis. Duma mun a continuer.
Waaye lii ma leen di wax, ndaw si keroog biñ koy xewal ci Sénégal fii, ñëpp doon wax xew bi Sénégal yëpp, TikTok bi yéen ñëpp a ngi koy waxtaane. Mu ngi fi, maa ngi fi, mu ñu xam-xam ne dama jël loolu rek juste pour waxtaan. Mais tey soo ko tuddoon moom la ñuy dagg affiché ko def ko titre. Moo tax ma bëgg a communiquer importance su message bi te duma vocaliser wu ci personnage su nit ki. Wax ji moo ma amal solo, mais pas nit ki, parce que jëkkër ji lii la wala moom lii la. Non, non, non. Da bëgg ngeen xam ne rek yaay dafa fort ba bu dugalee doom ci lu bon, Yàlla daf doon nattu doom ji rek, waaye dina ko jox lu ko gën. Loolu rek laa bëgg a wax, loolu mooy message bi. Loolu rek ay message bi. Léegi mu am goro yu bon, goro yu mën a fen. Xam nga wax ji neen ko wax rek ni mu tëddee. Sénégal nag danaan noo goro kii moo jur sa jabar, moo jur sa jëkkër, moo nangam nag. Non, dafa am goro yu mën a fen, goro yu sew, goro yu caga. Goro yu dañu am goro yu nafeq, goro yu ñeme Yàlla. Te vice versa la nag. Di nga dem takk jabar, sa jabar nopp la, sa goro bañ sëy bi parce que dafa jàpp ne amoo xaalis, doomam dafa rafet, mën na am ku la gën. Sa goro bi jur sa jabar mooy kiy tas sa sëy. Ba sa jabar bu la bëggee daf la naan bul wax suma yaay dara bu mu xam suñu diggante. Ñaata nit la? Ñaata jigéen ci yéen yéen a toog gis ku ngeen bëgg mu leer la ne mën na leen a yoru, amul alal de, waaye am na mbëggeel gi, jox na leen attention, bëgg na leen, seen yaay di xeeb seen fari ne duñ leen ko may te bañeewuñ leen benn raison bu raisonnable, c'est juste dañu pauvre. Surtout nag bu ñu gisee seen doomi wujj yi sëy fu baax wala waa koñ bi ñu leen di may million, dañuy am pression sociale ba bañ nga sëyee ku ñàkk. Préféré neen nga dem tëddante ñëwaat ci kër gi waaye duñ la maye. Goro yooyu goro yu toj cottu ndeyam leen. Parce que man xam naa du ngeen leen mën a saaga, waaye bu ma leen leen saagaale seen xol dina dal, dina sedd, parce que dafa métti. Xam nga kenn du saaga sa goro, waaye man moom libre naa, mën naa leen saagaal seen goro yi ba seen xol yi sedd. Goro yu bon, goro yu mën a fen. Goro yu mën a fen. Léegi mu am goro yoo xam ne wallaahi dangay am jëkkër ñu nopp sa jëkkër, wala nga takk jabar sa papa nopp sa jabar. Nga sëy góor mu nopp la di la toppatoo, sa yaay di fiir di zalu. Dafa am jigéen ñu fiir ba dañuy fiire seen doom, dañuy bëgg dugg sa sëy di bëgg miin sa jëkkër, di ko woo heure yu raisonnable, bu ngeen jotee ñu faral sa jëkkër, di joxante ak moom rendez-vous, di wax ak moom loo dul xam. Gis ngeen mbaax bokkut ci sa doom di sëy ngay wax ak jëkkëram loo bëggut sa doom xam, loolu du mbaax. Loolu du mbaax de. Man de ku takk suma doom lu ma bañ suma doom xam ko duma ko wax ak yow. Ah, moo tax ma xam la di luy loolu. Doomi jàmbur du doom de, sa doom mooy doom, bàyyi leen caaxaan. Ay naan suma goro daf ma jàppee doom comme wax la rek, théorie la. Sa goro doomam lay mës a jur bala nga koo xam mu dee, doo ko donn de. Te Yàlla àtte loolu. Dangay gis ay goro yuy wax ak seeni goro yu góor luñ dul nangu seen doom yu jigéen yi xam. Ñaata goro ñooy tëddanteeg seen jëkkëri jabar, seen jëkkëri doom? Ñaata yaay ñooy tiim seen jëkkëri doom di fóonanteeg moom, di laalanteeg moom, te mu ngi sëy ak seen doom? Te kaa leen ma wax leen leneen lu garaaw, dëgg la de, bu leen ko weddi de. Dangay sëy ak góor mu nekk ci kër gi, wallaahi yaayam mësta tëdd ak moom de, mësta fóonante ak moom de, waaye daf koo nopp. Même bu ngeen kontaanee mu mer. Waa léegi loolu nopp la di.
Dañuy nopp seen doom, maanaam li ñuy bëgg mooy seen doom nekk ak ñoom rek, di ànd, di kaf, di ree. Duñ fóonante nag, parce que diine ji moo tax duñ fóon seen doom, duñ laal seen doom, waaye wallaahi dañoo nopp seen doom yi. Maanaam bu ngeen toogoon di ree sax, dañuy fëgg bunt bi. Maanaam foog mère yi créer problème, seytaane am. Bu seytaane amee ne seen xol bi dafay sedd sedd goo xam ne gis nga yaay yu mel noonu, da ngeen leen di génnee, luweel leen place. You don't think you have something like that in Gambia? My brother, you must be joking. Good or bad doesn't depend on nationality or geographical area. It depends on the person's psychology and behavior. But if you just say, I don't think we have it in Gambia, where does it written that this is how Gambians behave, this is how they don't behave? If a small country like Gambia can be so tribalist to the extent as we are seeing it, from the politicians to the president to the oppositions to people like me, to the musician, to everybody, we can have daylight robbery. An old man of 40 years was raping a girl of 12 years old. That's happening in the Gambia. A friend pregnant his friend's wife. Now you're telling us that we don't think we have that in Gambia. Mm-mm. It's not about geographical issues. Lii nit la. Nit moo mel noonu. Nit ki nag, it doesn't matter Gambie, Sénégal, Italie, nangam, feebari bopp la. Ku mu dal da ngay def lu bon. Ki mën a tiim liir di tëdd ak moom, loolu du Sénégal ak Gambie ak Europe. It's a mental issue. It's a mental issue. Li gën a métti mooy nga sëy ak doom joo xam ne yaayam daf ko nopp. Am na yaay yoo xam ne du ñu tëdd guddi te dégguñ seen doom yu góor. Lii musiba la. Xanaa xamoo boo xasee ba màgg, sa yaay ñetti yoon nga ko war a dégg: su bànneex amee, su naqar amee ak su gëj a déggante amee. Ñett yi rek nga war a dégg sa yaay. Doom ju jigéen mën naa ko nangu muy déggante ak yaayam all the time, waaye ponkali góor, mama, bisous, bonne nuit, je t'aime maman, je t'aime, yooyu ñemewuma ko. Yaay yaa ngi nobanteeg seen doom yi lu neex, lu neex. Mu am leneen lu garaaw. Dangay sëy ci kër, sa cousine jëkkër nekk fa, doomi nijaay, doomi bàjjan, fekk sa jëkkër a ngi jeexal taatu sëram, moom suuf gi lekk na ko ba mu jeex tàkk, dara desul. Su paree naan la may sa njëkk, ñuy ànd di dem fi nga foog ne dañuy dem appartement meublé la ñuy dem, laalante ba seen xol yi nekk ci jàmm, ñu dëppaat toog ci kër gi di la xool. Mu am beneen bu gën a garaaw nag bu jigéen ñi di dund. Dangay am jëkkër mu daan kattanteeg xale bu jigéen ba seen taat yi miinante, mu naan ko papa wala tonton wala doom, nga foog ne papa la. Kii bu jot bu koy doon jeex, jeexal na sa koy jëkkër bi yàgg na. Mu di ko woo saa su ne naan ko suma papa la. Te jànq yi dañoo am langage univers bu ñuy papa naka nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm, suma yaay moo noon ma nuyu la, nee na namm na la, suma yaay boobu bajo bi la. Nga ne ko nuyul ma mère, dinaa fa ñëw samedi, mooy dinaa la ñëw laal si samedi. Ay langage code la. Haut-parleur la téléphone bi nekk, xale bi di wax ngay déglu te doo xam lu ñuy wax. Man de bu ma xasee ba sëy, ku bokkut ak moom ndey ak bàyyi, am na yenn heure yi boo ko wooyee ma doxaan sa ndey. Suma jëkkër la. Dafa am heure booy woo jëkkër yi jàmbur ak heure boo ko dul woo. Te moytul leen ma góor guy wuy téléphone def ko haut-parleur sa kanam, moo gën a yées. Kii làqatu sax dafa maccoorut, waaye su ma nante gu mel ni man sa kanam laay defee li may def, doo yëg dara. Mu des beneen. Xanaa xamoo njëkke yu bari ngay gis ni, xam nga nu muy demee, nga doxaan nit ba sonn mënoo koo am, nga ne ko jàpp naa la jigéen, jàpp naa la càmmeñ, ñu ne yow leen moom leen may njëkke. Saa yu stressé di vidéo ci moom, yërmande di dem bañ gisante ba laalante. Ñaata jëkkër ñooy laalante ak njëkke?
Wala man li ma gën a bañ, nga nekk ak nit ba pare munu leen a sëy, nga ñëw ne moom nga may njëkk. Man de njëkk yooyu duma leen yekkal, duma leen toggal, duma leen woo téléphone, du ngeen ñëw suma kër. Yow suma jëkkër nga doon nobantal, bu sotti woon duñ ma takk. Ñu takk ma jox la njëkke. Xanaa xamoo ñooñu, xam nga fan la ñuy dooree di saboter sa sëy bi? Ci mariage bi. Ngay dégg jànq yow suma paa bi Cheikh Ahmed, waaw Cheikh Ahmed mooy waaju jantal bi rek te mu am bii jaaw bu rek. Ah xam naa ko te mu neex nii jantal bi, waaw. Xam nga bàyyi wante ne moom de day takk benn xale mais ma njëkki, waaye jànq ma foog ma demee doole. Fa la ñuy commencé di waxtaan di yàq sa xew. Gis nga bu leen sa jëkkër yónnee sa photo, li ñuy njëkk def mooy sa kii moom ngaam yi wow na di, ah kii de war nga koo yefal, waaye gis nga yi nga ma doon jox ndax bu ko ko jox yooyu moom denc ko. Ba tey ñu ngay laalante psychologiquement, ñu ngi laalante di daf lay keppal. Soo ñëwee ñu naan waa chéri booy yow. Sénégalais nag ñoo ci gën a bon. Sénégalais yooyu leen gën a mën, ñoom dañuy mel ni mosuñoo katt sa jëkkër. Waa chéri nag ma toppatoo suma càmme ji, wóolu naa la ci de ñaf. Ma ne ko yow rek yaa fi ne. Gambie ni moom den xaw a kii, ñoom Gambie ni ñoom ñoruñ moom, ñoom den naan hey bu ma may njëkkee de, ma may njëkkee man bokkuma. Ñoom den la woon carrément ne bokkuñ, ñoom moom wéruñ. Gambien yi non ñoom wéruñ, waaye sénégalais yi dañu foo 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 ba seen foo man mënuma ko wax. Léegi gis nga sa ex copine jëkkër jooju mu may njëkke, jëkkër moo ko koy wan de, wala njëkke yi ci kër gi ñoom la waa wuy ma seen jabar ji lu ngeen ko jëndal, ñu wan ko sa ñaw sa lépp, mu xam la nga war a sol, xëpp si bomb du am ay or de, daf koy àbbi wala luwee ñëw jàkkaarloo yow. Sa jëkkër ci boppam lay mbaraanaat, moom miñ may njëkke dem mbaraana ji indi ñëw ko defanteeg yow ci xew bi ba duñ la tudd, njëkkali la ñuy tudd. Géwél yépp tourné wéyi ci moom, moo baax moo rafet maa dëgg da ta da dëgg da rëw rës. Suñ lay baatare yow mi war a xew ngay joxe 2000 muy joxe 5000. Te xam nga géwélu léegi ñu bari amul dignité. Boo demoon ci xew kuy gën a joxe la ñuy gën a wéy, ñu sift yépp ci moom nga waye di mu tuutil la sa biir xew. Sa jëkkër di sàqar mi di yootanteeg moom, ñi reetaan nga foog ne ci yow la ñuy wax. Ñaar ñu doon kattante lañu ci sa biir xew leen lay xeebee. Caméraman bi topp ko fu mu dem ñu topp ko, fu mu dem ñu topp ko. Ndeysaan nga am problème ak sa jëkkër, yëkkati téléphone woo ko. Jamono bi nga koy woo mu ngi njaral sa jëkkër, ñu def la haut-parleur di la karakaco. Fekk tëddee na sa jëkkër ba sa jëkkër soxlaatul jigéen, bu ñëwee mer tëdd. Yow doo ci xam dara, dara nga ci dut xam. Faaw ngeen yeewu. Gis nga man su ma gel sa doo am xarit, ma lay doxaan rek bugguma xarit. Jabar moom pare nga ci, may sa xarit. Dafa am benn xale bu jigéen, dama ko nopp, dama ko bëgg suma biir xol bi. Ma gis ko, dama ko bëgg, I plan everything with her, wallahi. Ma gis ko benn bis, ma téye ci téléphone am, ma gis tons mii ci TikTok, message sante ak benn xaritu tons. Ma ne ko lii lan la? Mu ne ma kii ci tons nangam nangam. Ma ne ko ok. Ma xëyaat beneen bis mu estati tons. Ma ne ko diw, mu ne waaw. Ma ne ko man kenn duma jege jege kenn ku nekk ci TikTok bi. Muy làkki daadaa. Ma ne ko yow xanaa doo dégg, dama ne man kenn duma jege jege kenn ku nekk ci TikTok bi. Mu jéem a làkki daadaa naan non man damay seetaan damay nangam. Ma ne ko baax na. Fekk moom liggéeykat la nag, ku am jom la, day dajale xaalis. Ni mu koy yàqee neexuma, ma dencal ko xaalis bi. Ma yëkkatiwaat xaalis bi yëpp delloo ko ko, na ko am, na ko baal ma, baal na la. Mu nekk rek ma supprimer numéro am, bloqué ko.
Te ma wax leen dara, ñii nekk ci TikTok bi yépp, bu ñëwee nekk ci affaire, Tons laa ci gën a wóolu, waaye TikTok du xarit. Lu ne la ñuy sekk, lu ne la ñuy def, nga xaritoo keneen ci tiktokeur yi, duma ko def. Jàmbaar dëgg mooy moytu. Te wax naa ne ku taal nga dem seetaan, ku ne sañ na ko, waaye xaritoo ñaari tiktokeur yu wutee naa fekk rek ko mën. Nit da ngay féetewoo kenn, waaye nag yaa moom sa téléphone. Ku taal demal toppika, demal tapote, waaye xaritoo ñaar ñu wutee ci biir TikTok bi naa fekk képp ko mën. Man maa dul doxaan wala may nekk kuy xaritoo keneen ci TikTok. Nii laa ko bàyyi, bàyyi bu métti nag, jooy naa ko, béréngu naa, waaye comme jeeg ba xaritu jeeg ba laa fàtte, ñëpp lay mën a fàtte. Cheikh Ahmed suma xarit la, Adamo suma xarit la, Rox suma xarit la, Ton suma xarit la, naa fekk rek ko mën. Wala koo xam ne xaritoowut ci ak kenn, daf leen di utiliser. Ni TikTok bi di demee ak ñun ñi ci nekk ni ñuy dundee, kenn ku nekk mën na seetaan ñëpp, waaye ku ci xaritoo ku ëpp benn naa fekk nga. Ma bàyyi, nii laa ko bàyyee, te dama ko nopp bay dee bay saw suma bopp. Dama ko bëggoon mu baax, mu am teraanga, nite. Lii moo tax ma bàyyi ko, nii laa ko bàyyi. Parce que bu dee man la bëgg, mu gis liy xew, mun na yem ci man. Te man dama neex neex goo xam ne seetaan ma rek, seetaan keneen sa mënta ne. Yow da ngay ñëw live bi di nga reetaan, dina la entertain, éduquer la, nga yëg ci sa bopp. Boo paree doo teg sa téléphone dem liggéey seete leneen.